Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi ba tey coow li riggalagul ci diggante nomination yi nga xam ni am na fi ay fal yu ñu fi fal ay nit wala bokk cër buñ leen jox. Ba daal kenn ku ci ne yaa ngi koy waxe ci sa façon, ñii di jiiñaate, ñii di lay. Ndokk ba nga xamee ni El Malick Ndiaye moom gis naa ko mu génn leeral ñi nga xam ne ñoo nekk ci cabinet te sant Ndiaye lan la bokk ak ñoom. Loolu ñu wax népotisme, mooy di fal say nit, di nangul say nit, di sédd say nit. Loolu yaakaar naa ne lu war a jeex ci réew mi la. Waaye rawatina nag ay nit ñoo xam ni ñi ñoom ci ñi doon yàq démb lañu bokk, loolu moom xel du ko nangu. El Malick def na ko, yaakaar naa ne à l'avenir ci li kanam, saa yu fi amatee kenn koo xam ni kii dafa jur aw lënt, ministère wala direction ba mu nekk war nañu génn leeralal ko askan wi ba ñu xam ni ñoom kenn waru leen, kenn trahiru leen. Pratique jëfin yu ñaaw yi nga xam ni ñoo doon xew démb, séddale bukki, ñu xam ne loola jeex na. Loolu nag wareef la ci képp koo xam ni kii daal am nga cër booy fal, war ngaa leeral ki nga xam ni moom ngay bokkal kana. Sénégalais yépp nag am nañu droit nag, su fekkee ne am nga compétence yu ko tollool, ñu jox la cër. Waaye benn service nag bu bokk benn service, maanaam benn ministère wala benn direction, ñaar ñu bokk te jege yoo lool bokk ca ñay séddoo ca kaw, loolu moom xalaat nangu ko. Loolu la ñuy wax conflit d'intérêt. Masalan tey jii yow bu fekkoon ne dañ laa jël ci boutique nga fay jaay, sa jëkkër ñu daal di koy employé moom itam yóbbu ko ca kees ga, dana indi jafe-jafe de. Tubaab nanguwul loolu, yoonu xelu nit sax nanguwu ko. Li nga xam ni moo ci am dëgg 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 mooy nit ñi dafa am fu ñu jaar ci at yi mujj, ci weer yi mujj, taxaw temm ngir li fi nekkoon ci ay ñaawteef jóge fi. Xeex bi nag xeexub Sénégal yépp la, amul kenn koy seppi ba mu des ñi nga xam ni ñoom lañu jàkkaarloo woon. Kon bu ñu demee ba nga xam ni nag seenu nguur jeex na, ñoom seenu caay-caay jeex na, seenu yàq jeex na, dañu war a tourner page boobu ba mu set wecc, feuille bu weex tàll lañu war a ubbi di ci bind. Kon sénégalais yi danañu nangu nga dem sax jëli koo xam ni kii moom ku apolitique, maanaam mësta far fenn, mësta féete fenn, loolu kenn du ko bañ, parce que doomi réew mi ak fu ñu mën a nekk ci àddina war nañ leen a mën a woo dénk leen ay cëri réew mi. Waaye li nga xam ne moom lañ dul mën a d'accord mooy koo xam ni kii bi xeex bi di am danga bokkoon ci ñi ñuy xeex ngir lii bañ a am tey. Wax ju ñaaw ju ne wax nga ko, jëf ju ñaaw ju ne def nga ko, taxawin wu ñaaw wu ne taxawu nga ko. Gis ngeen ñooñu, bés buñ leen tàmbalee dugal ci mbir mi, na leen leer ne yéen yéenay raxas nit ñi ci seen xol, yéen yéenay raxas seen bopp ci xolu nit ñi, parce que waccu ba pare di ko lekkaat lay nuru. Papa Alé Niang, coow li ko topp ci Asma Khadija, loolu la ñuy wax ku boot bukki xaj baw la. Xaj bëggul bukki, wóoluwul bukki. Kon ku dof doflu ba romb ko Boot bukki ak noo mën a def, xaj bi daan la baw. Fekk bawu la xaj ba, bukki ba nga boot lay baw. Looloo dal Pape Alé, te yaakaar naa ne lii danañ ko rectifier balay yàgg. Am nañ ci yaakaar nag, parce que xale boobu, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne dafa lënt, umpule, ñépp xam lii. Waaye coow li su fekkoon ne tey ji dafa nekk journaliste buy def ay analyse yuy simple, kooku amulee su ko problème. Waaye koo xam ni kii daanaka ci mercenariat bi nga xam ni moom lañ daan wax ci la nekkoon, mooy ñi nga xam ni fii seeni wax dangay xam ni waxu ku ñu logal dara la. Wax ju ñaaw ju ne mu yëkkati ko jëme ko nit ñi, jëme ko xale lu réew mi, jëme ko askan wi. Boo xëyee suba, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne ko cas teg ci sa wet. Bu la neexee daañu wax, bu la naqaree daañu wax, bu la neexee daañu wax, bu la naqaree daañu wax. Kon nit ñi nangu nañu nga jëli ku nekk ca àll ba, nga xam ne xam-xamam dong nga tax nga jëli ko. Ginnaaw it ba nga xamee ni xam-xam boobu xamuloo kenn ci biir parti bi ku ko mën. Bu fekkee nag parti bi xamuloo ci benn bu ko mën, ah, man damay tiit de. Dama naan kon xanaa kon parti bi amuloo ni cadre. Lu mu gàtt-gàtt nag, am na benn domaine boo xam ne bi lu tuuti tuuti am nay cadre yu nekk ci parti bi, wala am na doomi réew mi ñu nekkoon ci biir réew mi ñu war a mën loolu. Su amul kon danga naan réew mi moom dafa wéetoon ci xam-xam ak xarala ak mën-mën. Président de la République ak premier ministre am sol nañu seeni dàll dem seeti ay nit. Man bokk naa ci ñi nga xam ne ñii dama ci jàmbure woon ci jooja jamono, parce que nag nit mënuloo xam luy dox ci xelum doomu aadama. Mën na am loo bëgg, moom mu koy doxale neneen, fekk yow yaa xamul lu tax mu koy doxale noonu. Man boogu màndu laa am, moo tax yu bare ci yu mel noonu duma ci sori. Waaye ki nga xam ne kii moo représenté le mal, moo représenté, moo jëmmal metit woo xam ne wii nit da koo jànkoonteel, moo jëmmal naqar woo xam ne nit da koo jànkoonteel. Soo demee ci moom te yow nga àndoon ak nit kooku di jooy naqar wa, booy laami soog moom ak di maslaak moom, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, yaa ngi rocc ci sa jëmm ci xolu ka nga àndaloon di xeex. Loolu mënoo ko expliquer, mënoo ko layal. Loolu wolof di wax naan sa tuba yow noon, saa yoo ko gisee ci sa taatub xarit, teeyal ca xarit ba. Kon dañoo war a def nag façon boo xam ni bii ñu xam ni liñ doon xeex ci réew mi doon ay caaxaan. Jural nañ ñu naqar wu ne, jural ñu tumuranke gu ne, jural ñu were cekk guddi doo nelaw, jural ñu tiit, jural ñu naqar nag ci tooñ guñ ñuy tooñ ba cëg ak guddi. Ñooñu nga xam ne ñooñu ko doon tooñ ak ña leen faroon ak ñi taxawoon di ñu seetaan ñu ñu koy def te ñu mënoon caa yëkkati seen kàddu donte du faju. Ñooñu bu ñu wëlbatikoo di laami soog ñoom, du jekk, du rafet, du neex a layil. Am na nag ci wàllu xam-xamu xelu nit lu ñuy wax syndrome de Diogène. Syndrome de Diogène lu gën a bari ci ñi nga xam ne dañoo teqalikook seen xel nga koy faral di gis. Tubaab daf ko tuddee l'accumulation, une tendance à l'accumulation d'objets, le plus souvent objets inutiles, hors d'usage ou de déchets. Mooy lii ngeen dof yi gis, dof yi di ko def, di for di takk, di for di dajale, di for di takk, ba ngay seen koo xam ni kii lu ne lay takk ci yaramam. Loolu mooy syndrome de Diogène. Syndrome de Diogène boobu mën na jur nit ki dem di foraati ay sagari nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ni société bi da leen a wàccu. Kon damay jàpp ne am na benn façon choix boo xam ne ku koy def, buñ la seetee ci syndrome de Diogène, du ñàkk ñu fekk la fa, parce que c'est des gens vomis par la démocratie, Par la justice, par l'équité. Boo demee di leen for di delloosi te nga am ñoo xam ne ñii ñoom nga waroon a mën a àndal, dañuy jàpp ne loola la, wala mu am beneen syndrome bu demee neneen moom itam. Syndrome boobu mooy syndrome de Stockholm. Mu ne le syndrome de Stockholm est un phénomène psychologique observé chez des otages ayant vécu durant une période prolongée avec leur geôlier et qui ont développé une sorte d'empathie, de compassion émotionnelle vis-à-vis de ceux-ci selon des mécanismes complexes d'identification et de survie. Nee na da ngay gis koo xam ni kii dañ ko yàgg bunduxataal, mbugal ko, mu nekk ak ñi ko doon bunduxataal di ko mbugal ci kaso wala ci dëkk wala ci façon wu nekkin, mu dem ba mujj nee na ñooña dafay mel na dañ leen daf day am lu dox seen diggante, lu mel na espèce u kóllëre goo xam ne gii day mel na sañoo koo bañ, nga mel na ku fàtte lum la mës a def, tëj gëm la tëj kaso, yeew gam la yeew, toroxal gam la toroxal, bunduxataal gam la bunduxataal. Loolu boobu syndrome tamit du bu baax. Histoire ay page la, bu ci jeex danga koy tourner, tàmbali di bind leneen. La nga bindoon mi ngi fi, waaye lu bees a ngi fi loo war a bind. Noonu mooy histoire. Macky Sall ak ñoñam seen histoire jeex na, parce que lu metteeg lu tiis dong lañu incarné ci réew mi. Kon kenn ku laal ci ñoom delloo si waat leen di leen teg ci kanamu askan wi du neex a wanaasu, du neex a wanaasu. Sénégal nag doomam yépp la soxla, ñuy góor di jigéen, di mag di ndaw, ak fu ñu mën a bokk ak nu ñu mën a mel. Rawatina ci diggante yi ñu toll nga xam ni soxla nañu compétence yu wér cëng ngir génn ci lii nga xam ne moom la ñu nekk. Kon su boobaa jëli compétence yooyu day war. Àddina nag foo fi dem fekk fa doomu Sénégal joo xam ne ji lu réew mi soxla rek mën na la ko indil. Man li ma ci xam jéggi na dayoo, li ci lu tuuti tuuti xam naa ci man 20 yoo xam ne yi ci domaine bu ne nag mënoon nañ leen a delloosi ci réew mi ñuy def lu gën li fi Macky Sall ak ñoñam def. Kon demaat ci ñooñu di laamisoog ñoom, di maslaak ñoom, wala nga leen di jël di laan tegaat ci sa wet, wala fa ñu nekkoon di yàq nga bàyyi leen ñu continuer fa. Loolu day xel du ko nangu, xel du ko nangu. Kon yaakaar naa ne nag on a besoin de beaucoup plus de lucidité dans le choix des hommes et des actions. Soxla nañu daal xel mu teey, xel mu dal, ngir gën di xool dëgg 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 nag fi ñu jëm, parce que dañoo jóge fu sori. Faaw ñu xàllal ñu yoon wu leer wu dal suñu xel, ndax nag ku ndobin rey sa maam soo gisee lu ñuul daw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.